Ci njiitalu Moustapha Mamba Guirassy, dañu jël dogal, comme ni nga ko waxee, ne jëfandikoo téléphone portable ci biir daara yi dañu koy aaye léegi. Ci loolu tax ñu def benn communiqué. Xam naa damay ñëw ci communiqué bi rek, bàyyi buri mu àggale. Ci biir communiqué bi ñu ngi ciy gis interdiction de l'usage du téléphone portable en milieu scolaire, maanaam dañuy aaye jëfandikoo téléphone portable ci biir daara yi. Ñu ne école de la République, daara yi dafa nekk béréb boo xam te dañ fay sàkkoo xam-xam ba nuppi tamit di fa jànge naka la ñuy nekkee ci biir askan bi. Dafa war a nekk béréb boo xam te ni dañu ko ñàkk wekk ko ngir ñu mën di fa jànge, wante tamit ab yar ak nekkin bu jaar yoon. Loolee mooy li nga xam te moom moo fa war a fës. Mu ne li nga xam te nag moo nekk jëfandikoo jëmtuwaay yi ñuy wax téléphone portable ci anam goo xam te amul genn ak caytu ci ndongo yi, mu ni loolee lu ñu war a seetaat la, tey tamit daf leen di jëlee ci yoon bi nga xam te moom lañ leen tegal ngir ñu sàkku xam-xam, ba noppi tamit di leen dugal ci leneen mbir yoo xam te ni dafa wute lool ak leen yóbbu ci biir daara yi ñu nekk. Mu ne nag na nga xam te noonu lañ koy jëfandikoo mu wëy, dafa tax sax ba am ay njeexital yu yées yoo xam te daf koy jur ci ñenn ci ndaw ñi. Lu ci demee ni ñoom nañu waroon a toogee di jàng di sàkku xam-xam ci biir daara yi dootuñu ko mën, wante itam li nga xam te moom moo nekk liggéey seenum xel ba lu ñu leen laaj ñu mën caa am seenu kàddu, loole yi tamit seen dafay xaw a sooxe. Ba noppi tamit daf leen di jural ak beru, maanaam ku ci nekk da nga toog ci sa ruq yor sa jëmtuwaay nekk ca la nga nekk. Du ñu fàtte tamit njeexital yi nga xam te ni mën na ko jur ci seen wér-gi-yaram. Mu ne nag bu ñu dellusiwaatee ci li nga xam te moo ñeel wàllum biir daara yi, jëfandikoo téléphone portable bi itam dafay indi njeexital gu bon ci li nga xam te moo nekk njàngale mi nga xam te war nañ ko jagleel ndongo yi, ba nuppi itam ak ñàkk a yar goo xam te ni daf koy dugal ci ñenn ñi ba nga xam te ni lu ñu waroon a sàmmoo ci ak yar dootuñu ko mën a def. Loolu itam bokk na ci li nga xam te ni ay njeexital la yu mu am, rawatina ak li nga xam te moom moo di ak càcc. Gis nañ ni am na ñu ci bëri ñoo xam te ni dañu koy jëfandikoo di sàcc, wala itam ñu dem sax bay xuppante ci seen biir, li tubaab di woowee cyber harcèlement. Mu ne loolee nag moo tax ngir loo xam te dafay jariñ ñëpp, da jariñ ndongo yi, jariñ réew mi yëpp, ministre bi nga xam ni moo yor lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi ci daara yu ndaw yi di Moustapha Mamba Guirassy daal di jël dogal ni tere nañu ñuy jëfandikoo lii di téléphone portable ci daara yu ndaw yi di école yi, ci daara yu digg doom yi di collège yi ak lycée yi, moo xam ñi nga xam te dañu nekk ci public bi ak ñi nga xam te aussi dañu nekk ci privé bi. Mu ne loolee nag dafay dugg ci li nga xam te moom mooy tënk daara ju ci nekk na muy doxee, ñu di ko woowee règlement intérieur, des na ko xaatim ca biir, te tamit di sàkku ci kilifa yi nga xam te ñoom ñoo ko yor, ñoom ñëpp ñu daal di sàmmoo ak mbir mu ni mel. Mu ne nag loolee dafa am ak ràññatle gu am ci biir. Am na ci yeneen mbir yoo xam te ni yuy jege téléphone portable la, lu ci demee ni ay tablette, ay ordinateur ak yeneen mbir yu ñuy jëfandikoo. Mu ne loolee bokkul ci li nga xam te aaye nañ ko jamono jile, wante nag ñi nga xam te ñoom ñoo nekk daara, ku ci nekk yaa war a teg aw naal woo xam te dinañ mën a sàmmoo ak li nga xam te moom moo nekk digle yi ak tere yi. Mu ne ngir mbir mu ni mel nag mën a jaar yoon, daara ju ci nekk bàyyi nañ la ak sa cëggal guy nga fexe xool teg yan jëmtuwaay nga mën a teg ba nit ñi mën a sàmmoo ak lu ni mel. Moo xam da ngay teg ay jëfandikuwaay yoo xam te ni day nekk ci buntu daara, bu ndongo yi egsee ku ci nekk dugal fa sa bos, wala i tamit ñuy ñëw fexe ba dajale li ñu yor ci ay jëfandikuwaay ji ay téléphone portable, fay ko ba pare door koo dugal ci seeni biiri saak. Wante ku ci nekk daal war nga fexe ba lépp loo xam te nii teg nañ ko ci biir dogal yu yees yi, daara ju ci nekk sàmmoo ak moom. Mu ne nag am na mbir yoo xam te ni nag seppi nañu ko ci, maanaam aaye gi lalul ñëpp, parce que am na ci ay ndongo yoo xam te ni xëy na dañu amee laago te dañuy soxla di jëfandikoo seeni téléphone portable ci yenn anam yi, ak ñoo xam te ni xëy na pour mën a gindeeku danañ koy soxla, wala ñoo xam te ni dinañ soxla di jokkoo ak yeneen i doomu aadama ndax seen wér-gu-yaram moom moo ko laaj. Ñu ne ñooñ nag tere gi ak gut ci ñoom, dañ leen a sepp ci mbir moomule. Àgg na itam ba ci ne ki nga xam te moom moo di jàngalekat bi, bu fekkente ni dafa toll ci jàngal ay ndongoam naka la ñuy jëfandikoo yenn xarale yi, lu ci demee intelligence artificielle ak naka nga xam te noonu la ñu def ba màccal seenum xel ci jëmtuwaay yooyu la yëpp, may nañu ko ci app bi nga xam te ni moom la njàngale ma war a yem, ñu jëfandikoo yooyu lay téléphone portable ba keroog cours ba di jeex, ñu daal di ko teg tegaat ko ci bërëb. Loole nag tax na mu ni lépp loo xam te ni tamit nit ñi def nañ ko mu jéggi dogal yii nii, lépp lu ci war ci ay daan ci ñi nga xam te ñoom bëgguñu sàmmoo ak moom, danañu ko def. Di woo ñi nga xam te ne ñoom ñoo yor doxalinu daara yi, rawatina kuréelu wayjur yi ak mbooleem koo xam te yaa ngi ci biir rek, ñu fexe jàppale nguur gi, rawatina ministère bi, ci dogal yu yees yi nga xam te ñu ngi ko jël. Bu ko defee lépp mën a jaar yoon. Boobu di communiqué ñu ngi ko def ci Ndakaaru, 21 ci weeru sàttumbar 2025, ki ko signé di ministre de l'Éducation nationale.
Am na solo, Ismaïla Boury. Ban jàngat ngay def ci dogal bi nga xamante ni jëwriñ ji ñu daal dénk wàllum njàng mi def na ko, di tere ay téléphone portable ci daara yi?
Waaw, pour man c'est une bonne décision. C'est une bonne décision dans la mesure où tey mesurer wuñ l'impact. Par exemple, ici au Sénégal, man je donne un exemple. Avant ñu commencer l'émission même, essayé naa seet ko ci sama historique ba sonn, mais gisuma ko. Mais fan yële rek, ay jamono ci ginnaaw, dama dugg TikTok di défilé ba ci yàgg, benn femme def une vidéo di alerter naan parents yi def leen attention ci écran yi ngeen di jox seeni doom yi, parce que dem na ci pédiatre bi ba mu yóbbu doomu benn tawat moo ko yoroon, mais après caytu nañ ko ba xool ni gis ni xale bi mais dafa am problème mu bët, te pourtant li ko teg mooy écran yi nga xam ne dañ koy, parce que tey jamono tollum foo xam ne da ngay bëgg sax sa doom boo bëggee mu noppi nga jël écran bi sànni ko ko. Xëy na peut-être di nga noppalu, mais tu mesures pas les conséquences yi nga xam ne xëy na peut-être xale bi tànkal la moo gën a woyof sax après li ko ci nar a fekk ci gàllankoor, te amaana doo ko mën a supporter, nga yàq avenir u ndaw bi. Pour lan? Xëy na peut-être benn noflaay wala xale bi mën a noppi. Donc mesurer wuñ les conséquences. Donc loolu noonu mooy répercuté wu ci école bi. Tey boo xoolee dans nos établissements, te da ngay gis sax ñun ñu nekk dans le monde professionnel, ñun ñii ku ci bëgg a concentré wu ci sa liggéey sax, keroog maa ngi am ko mu koy expliquer, da ngay fay sa portable quoi, soit wala boo ko fay da nga koy def mode ne pas déranger, tu te déconnectes complètement ci téléphone bi pour mën a concentré wu, parce que benn outil la boo xam ni mais très facile. Ñun tous on est des addicts. Da ngay amee addiction ci téléphone, parce que quand on parle d'addict, ce n'est pas seulement l'usage de drogue wala yeneen, mais addiction mën na nekk ci téléphone portable, mën na nekk ci leneen ak leneen, mën na nekk ci jeu vidéo, mën na nekk ci carte, mën na nekk ci lépp. Donc addiction boobu noonu dafa am chez la personne, te ñi mu gën a dangereux yi nag mooy ndaw bi nga xam ne moom pareegul jàngam, mi ngi ci buntu àddunaam, soxla xam-xam, soxla tàggatu, soxla lépp loo xam ne xëy na peut-être ay perspectives la ou bien des projets professionnels. Téléphone boobu mën ko yàqal, parce que quoi que l'on puisse dire, téléphone dafay yàq concentration. Avant ñuy commencer, j'avais essayé de faire quelques recherches par rapport ici au Sénégal, est-ce qu'on a eu des données, mais malheureusement j'ai pas trouvé assez de données yi nga xamante nii mi ngi wax ci les effets néfastes yi téléphone du jural xale yi. Et je pense que sensibilisation bi, parents yi ci boppam ñoo war a approprier wu cette mesure là bi ministère de l'éducation nationale, parce que buñ ko appliquer dans les écoles kese, peut-être l'impact bi mun na minime. Mun nañ ko tere ci école bi, xale bi dem kër ga, temps bi mu perte ci école bi parce que xool téléphone portable, mu consacré ko ci téléphone bi. Donc il faut que école bi mi ngi def rôle am, mais il faut que dans les maisons aussi ñu jouer seen rôle pour que ñu limiter l'usage même du téléphone portable. Pourquoi? Par ses conséquences négatives yi nga xam ne mën na ko créer ci nit ki. Def nañ un peu de documentation pour essayer de voir avec des publications qui ont été faites au niveau international. Dafa am benn étude mondiale boo xamante ni nii ñu ngi ko publier woon ci benn kër tasukaay xibaar bu ñuy woowee Journal of the Human Development and Capabilities, boo xam ne ñu ngi ko publier en juillet 2025. Benn association, mbootaay bu ñuy wooyee Sapien Labs ñoo ko def. Ñoom dañu def ay études, ay jàngat yu yaatu, jël benn échantillon de personnes, lu toll ci 100 000 nit la ñu jël, ñoo xam ne dañu am entre 18 ans ak 24 ans, 18 jàpp 24. Xool te ñooñu ñi ñu def échantillon bi ñu jël pour def seen étude, dañu jël ñoo xam ni depuis bi ñu amee âge bu ndaw la ñu tàmbalee utiliser téléphone. Mais ñi gis ni dañu gis ni ñi nga xamante nii utiliser nañ smartphone avant l'âge wala ba ci âge yu 13 ans, ñi gën a yées, li gën a yées 13 at, dañu gis ni c'est des personnes yoo xamante ne nii ñoo gën a gaaw pour am ay pensées. Bi ñu leen laajee, defee ay études, ñoom dañu am ay pensées suicidaires. Ay nit la ñoo xam dañuy jéggi saa yi di bëgg a xaru. Ñu gis ne ci même personne là dañuy am benn mauvaise régulation sur le plan émotionnel. Ay nit la yoo xam ne soit bu ñu amee njàqare wala tiit wala nekk ci benn situation boo xam ne ci wàllu sentiment wu nit ki la, du ñu xam naka lañ koy affronter. Bu ñu xoolee tamit si nit ñoo dañuy am faible estime de soi. Ñi nga xam ni commencé nañ utiliser téléphone avant ñuy am 13 ans, dañu gis ni si échantillon bi ñu jël ci 100 000 personnes yi, ay nit la ñoo xam ne du ñu bëgg seen bopp, dañuy xeeb seen bopp, du ñu wóolu seen bopp. Li ñu naan wóolu sa bopp du nekk ci ñoom. Ay nit yu faible la ñuy doon. Rap étude bi daf ko fësal. Ay nit yu agressif la ñuy nekk tamit. Gis nañ ni ay nit la yoo xam te nii ci wàllum ngànnaay ak gaañ nit ak xeex ak yooyu noonu, def ay mbir yoo xam ne xëy na peut-être jëfinu mala la, dañ ciy aay lool. Ay mais nit la yoo xam dañuy détaché wu ci li nga xam ne mooy réalité, ñoo xam ne dañuy dund benn monde virtuel boo xamante ni nii du refléter la vraie vie. Étude bi dafa fësal lool noonu. Ñu gis ne ci xale yooyu tamit nga xam ne lu yées 13 at lañ, dañu gis ni dañuy souffrir. Ñu ci bari gis nañ ni ba ñu defee caytu 100 000 ci ay xale, dañu gis ni ñooñu dañuy souffrir ay troubles du sommeil.
Et on parle des personnes yoo xam ne commencé nañu utiliser téléphone avant ñu am 13 ans, mais bi ñu leen caytoo ba ñu demee ba nekk ay mag, ñu am 18 ans jàpp 24 ans, dañu gis ni du ñu nelaw nelaw yu doy. Mais aussi ay nit la yoo xam ne subir nañ ay, Ismaïla junj na ko ci communiqué ministère bi, et ils ont bien fait de mentionner cela, ñu ci bari subir nañ li nga xam ne mooy cyber intimidation. Jëfandikoo xarala yooyu noonu tax na ab peut-être benn samba boy gis nañ ci internet bi di leen intimider, di leen tiital, di leen xuppook yooyu noonu, nemmeeku nañ ko ci. Mais aussi gis nañ ni c'est des personnes yoo xam ni dañu am des relations familiales très négatives. Ay nit lañ yoo xamante ni boo jëlee ci seen nekki nag seen i waa kër, seen i njaboot, du relation yu baax. Soit dañuy xuloog seen i waajur, soit dañuy xuloog seen i mag wala seen i rakk wala ay mbokk. Loolu la étude bi fësal. Waaye ñu gis ni dañu jëlaat beneen corps, boo xoolee yeneen ñi nga xam ne seen âge gën na kawe, ëpp 24 ans, 24 ans jëm kaw, les résultats sont pires. Ñi nga xam ne après loolu noonu continuer waat nañ di ko utiliser ci manière bu excessive, seen situation dafa gën a pire. Mais yamuñ ci données yooyu, on a essayé de voir d'autres données avec la documentation. Boo demee par exemple en France, am na benn agence bu ñuy woowee Agence nationale de santé publique, ANSP, ñu gën ko xam ci public santé publique France. Ñoom dañu defoon benn étude en 2020. Ci étude boobu noonu dañoo jël 167 xale, 167 ci ay xale yoo xamante ni diggante 3 at jàpp 6 at la ñu am, yu juddu diggante 2010 jàpp 2012. Te bi ñu nekkee xale, bi ñu amee 2, 3 at, maa ngi wax saa nga ne parents yi léegi bu ñu bëggee nax seen i doom, téléphone la leen di sànni wala tablette. Mais dañu gis ne en France diggante at en 2010, bu ñu gisee, bu ñu jëlee xale en 2020 plutôt la ñu publier étude bi, mais xale yooyu noonu dañu gis ne ñu ngi juddu entre 2010 et 2012, ay xale yu am 3 jàpp 6 at, te seen i waajur ay téléphone lañ leen daan naxee, ñu jor ko di ko téye. Dañu gis ni ci xale yooyu noonu, dañu gis ni dañu am des troubles primaires du langage. Ay xale lañ yoo xam ne du ñu teel a wax, seen wax dafa yéex lool. Ndax lan? Parents yi, interaction bi daan am diggante waajur ak doom, xale bi jooy nga téye ko ndax sànni ca kaw comme Ismaïla ni muy def di gaañ xale yi, foofu ak moom, di kaf ak moom, di ree ak moom, di waxtaan ak moom, donte xale bi mënu, mais yaa ngi waxtaan ak moom. Dañu gis ne xale yooyu daf leen manqué ba seeni wax, seen wax dafa yéex, muy ay xale yu am 3 at jàpp 6 at. Te loolu buñ koy wax sur le plan scolaire, on parle sur le plan scolaire, xale bu yéex a wax kooku boo ko yóbbee école du jàng, du mën a wax. Donc loolu dafay nekk sax problème, du ñu am ay génération yoo xamante ni yu xarañ lañ, dans la mesure où xale bi nga xam ni 6 ans wala 5 ans wala commencé na jàng fortaatu wax wala 4 ans, xale boobu noonu day dem ba jot a dugg école du mun a wax. Kooku noo koy jàngalee? Problème dafay am sur le plan éducatif. Mais ñu gis tamit ci étude boobu noonu, xale yooyu noonu boo jëlee lim bi dafay multiplier wu par 6 buñ ko jëlee ci yeneen xale yi nga xamante ni usage bi dafa excessif. Par exemple, am na ci ñoo xam ne dañuy am des troubles de motricité. Ay xale la ñoo xam ne ba ci wàllu jëflante, maa ngi wax sànq wàllu wax, mais ba ci wàllu bind, kuy jàng da ngay wax, da ngay bind, mais bind bi utiliser stylo pour bind problème ci la seen loxo yi du am benn aptitude pour développer yenn manière. Dañ ko nemmeeku ci xale yi. En dehors risque yooyu tamit, dañu gis ci xale yi am nañu ay risque de vue, de la vue. Maa ngi wax sànq problème mu bët ak benn ndaw su defoon benn vidéo TikTok daan parents yi moytu leen écran yi. Dañu gis ne xale yi tamit ñu ju baari seen i gisin gannaaw gi dafay am problème. Ay xale yu am problème lañ ci xarala yi nga xam ne ñu ngi koy teel a jëfandikoo. Ci biir étude boobu noonu mu am ci benn pédiatre boo xamante ni ñoom dañuy recevoir ay xale. Pédiatre yi mooy ñi nga xam ne waaye docteur ñi nga xam ne ñoom ñooy caytu xale yi, di xool seen wér-gu-yaram ak yooyu. Daf ci am benn pédiatre bu ñu def benn nemmeeku, mu ne gis na ni, te loolu conséquence la, gis na ni xale yi nga xamante ni nii dañuy seen i waajur leen di jox ay téléphone, dafay favoriser li nga xam ne mooy sédentarité, maanaam xale yi du ñu actif trop, maanaam comme fii ni ñuy woowee ay nooy booy la ñuy nekk. Xale yi du ñu yëngatu, du ñu def activité, du ñu def dara. Léegi loolu, d'après li pédiatre bi wax, dafay créer benn surpoids, maanaam xale bi bu dee âge bii poids bii moo normal ci moom, xale bi dafay surpoids ba mun na sax obèse parce que du def yenn activité. Mais dañu gis ni d'après pédiatre bi li mu wax, le fait que xale bi bañ a def activité, toog benn place, yor gànnaayu concentré ci téléphone am, dañu gis ne bu ñu ko comparé ak beneen xale bi gën a actif, xam ne mi ngi fo, mi ngi ci suuf si, mi ngi xalangu fii, mi ngi def activité yooyu, xale boobu dafay développer ay problème sur le plan cardiaque, maanaam dina dem ba nekk mag, xolam du mën a attan yenn activités yi parce que lan? Miinul yenn activités yi, miinul yenn jëf yi. Donc loolu nekkoon benn pàcc boo xamante ni nii jukki nañ ko par rapport ak des études yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci ay études, ay jàngat yi nga xam ne yeneen dëkk def nañ ko. Sénégal fii, on a essayé de chercher, mais parfois la documentation est très difficile et surtout que même bu fekkee am na aussi, du disponible sur la toile. Peut-être après on aura la possibilité, am chance D'autres occasions am fi des pédiatres ñu expliquer ñu par rapport ak les dangers yi nga xam ne moo nekk ci téléphone portable. Et comme je l'ai dit, dangers yi dafay répercuté wu tey boo xoolee ci le ministère de la communication de l'éducation plutôt, bataaxal bi ñu génnee, ñi ngi wax performance sur le plan scolaire, mais même performance pour am ay xale yu apte, parce que pour wax wàllum njàng, pour créer benn capital humain bu am solo, il faut que ñi ngi koy jagleel wala politique boobu ñi ngi koy jëmee ñu nekk ay nit yu apte, ay nit yu wér. Mais bu ñu gisee ni usage du téléphone am na njeexital yëpp ci wàllu gisin, am na njeexital ci wàllu aptitude xale bi ngir mu mën a manier ay outils, parce que téléphone rek lay topp. Xale boo xamante nii dafay toog benn place, loolu di ko jural jàngoro ñu mel ni ay obèse. Xale boo xamante ni tey dina dem ba boo ci wàllu xol, qui parle de école parle d'activité physique. Donc activité physique yooyu noonu, parce que xolam attanu ko, parce que dañ ko tàmm di ko téye ci benn place, jox ko téléphone ngir naxee ko ko. Conséquences yi mooy dootuñu amati une génération boo xamante nii dañuy jàng-jàng comme ni mu waree, parce que wéruñ. Dootuñu am benn capital humain de qualité, te loolu conséquences yi mara day taali boo xoolee yeneen dëkk yi nga xam ne actuellement ñu ngi subir les conséquences.